Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm, mbokki internet yi di safo di seetaan Buzz M TV. Youssou Ndour daal di nay démissionné poste bi nga xam ne nag amoon na ko, kii di président Macky Sall joxoon ko muy ministre conseil. Moom Youssou Ndour daal di nay quitté fële sa Benno Bokk Yaakaar. Moom nag nga xam ne nag àndoon na ak kii di président Macky Sall depuis 2012 ba léegi. Moom patron TFM bi nag daal di nay wax que ne nag dafa bind lettre bu démission kii nga xam ne nag moo di président Macky Sall, di wax que ne nag moom daal di nay quitté Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne nag nekkoon na fa, àndoon ak kii di président Macky Sall depuis 2012. Moom moo njiital TFM, GFM ak njiital kii li rajo bi nga xam ne moo di RFM. Moom Youssou Ndour tàggoo na ak kii di président Macky Sall jamono ji ñuy wax ak yéen.